Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Habli safinatan bi kulli janna min daarati minnan yaasal minna. Ataaniyal markabu fii daari minnan inda tasin tadxulani daari minnan. Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, noo ngi julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, dellu di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, waaye di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassir, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Naa li mu naa la diine, naalal ko lislaam, mu àggale ko sagoom te nu ànd ko moom 100 at yu tàmbali tey. Di ko ñaanal mbooleem njaboot Serigne Touba gi ci ginnaawam, di ko ñaanal bépp jullit buy sosa daal dox te lislaam rek tax. Noo ngi nuyu mbooleem sunu mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy siiwur tey ci fépp ci réew mi ak ci bitim réew, ci académie Minam ak ci mbooleem yeneen réseau yi ak yeneen chaîne yëpp. Ku ne xam na ni nag bu ngeen gisee jotaay bi, xam ni fan yi yëpp ñu ngi ci waajtaayu màggalu Poroxaan. Buñ ne Poroxaan nag ne Soxna Jaara, buñ ne Soxna Jaara ne Serigne Touba, Soxna Mariama Bousso Maam Jaara mi nga xam ni moo liggéey liggéey bu rafet bii ba Yàlla fayee ko sunu jàmbaar ji nga xam ni moom moo ne wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbaaxu nii fil barri wal bahri sanafin bila dararin. Waaye ku ne xam na ni it màggalu Poroxaan du ma ne lu sëriñ bi ñaanoon la, waaye nag sëriñ bi junjoon na ko, ndax kilifa gu tedd gii ñu toogal di sëriñ Mbakke Abdourahmane, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, muy sunu sëriñ di sunu baay, waaye rek mu bokk ci ñi nga xam ni donte benn fan la jaar nañ ko ci daaraam, waaye ba ñuy jàng foofu maanaam ku ne xam na ni Saxaadatu Tulaab téere la boo xam ne naxu lay jàngale, waaye Sëriñ Tuubaa wax na fa ni sama baay, sama waajuru góor xabroom leer la, waaye sama waajuru jigéen xabroom lu siiw la. Kon loolu da ngay gis ni kon lii nga xam ni moom la ñu jamat jamat kenn ku ne jëm Poroxaan, loola sëriñ bi junjoon na ko ndax day dajeek ak bëggam. Waaye nag kenn nag ci jàmbaari Soxna Jaara yooyu di Soxna Baali Muntaxa bintu Sëriñ Soy bu Xaadim Rasuul mi nga xam ni moom la Sëriñ Soy bu fayee Maam Jaara Buso, waaye mu màgg nag jël léppam nag delloo ko Soxna Jaara, suba ngoon guddeeg ba ci yëngoom ak dalam lépp doon na Soxna Jaara. Moom nag at mu jot buñ jubee màggal gi da koy defal ay waajtaay yu am solo, am yoo xam ni dañ koy waajee màggal gi, muy tawféex yoo xam ni mbégte rek lay doon, waaye nag lépp rek ngir nu yokk suñu pastéef ak suñu pas-pas ak suñu imma jëmee ci Yàlla suñu borom, waaye jëmee ko ci ki nga xam ne nag mooy Serigne Touba. Ba tax na ku ne xam na ne màggal gi le 6 février la incha allah, waaye nag chaque année buñ ne alxames bi bu dellusee mooy màggal gi, sëñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ak mboolem waa ahlu xasida yëpp dañuy faral di ñëw Poroxaan di fekk ci Soxna Baali di ko defal bisu xasida boo xam ni Soxna Jaara Buso moom lañ ko jagleel. Bis boobu nag ñu nekk ci waajtaay wi incha allahu rabbi, mu doon jeudi le 30 janvier bi nga xam ne dañ naan alxames tey bii bu dellusee mooy màggal Poroxaan. Kon ni ma ko mën a juntee rek mooy alxames bii di ñëw. Bis boobu nag at mu jot buñ ko dee waaj day am ay taxawaay yu am solo, am ay jootaay yu am solo itam. Ren nag mu am beneen innovation fi am, mooy Soxna Baali ci boppam nag moo ne nanu dem ci borom xam-xam yi nga xam ni maanaam seen xam-xam màcc na jëm ci diine, màcc jëm ci yoon wi, waaye màcc jëm ci lépp loo xam ni rek ñoom fuñ teew buñ fa représenté Serigne Touba, ku xamul woon Serigne bi wala déggoo ko, waaye mën nga koo jàngee ci ñoom. Damay faral wax ni nag ni Serigne Touba moom koo dégg ñu ne dafa bañ Serigne Touba da koo umpale, waaye koo xam ne alquran rek ko ko ñor nga wax ko li alquran jaral sëñ bi dana bëgg sëñ bi, koo xam ne Yàlla rek ko ko ñor nga wax ko li Yàlla jaral sëñ bi dana bëgg sëñ bi, waaye koo xam ne Rasulullaay rek moom la bëgg boo ko waxee sëñ bi ak Rasulullaay kooku dana bëgg sëñ Tuubaa. Kon borom xam-xam yi nga xam ne ñoom seen lépp dañ koy tënk ci alquran, tënk ko ci xaddis ak ci mbindum sëriñ bi ak yeneen nettali yoo xam ne day doon ay daluwaay yu wóor nga xam ne boo leen laajee dalil dañ ciy mën a teg baaraam. Soxna si nag nañu demaat ci ñooñu, ñu gën a waxtaan ak ñoom ngir ñu gën a soññaan mbokki taalibe yi ci taxawaay bi ak liggéey bi ak nan lañ war a doxee ak nan lañ war a waxee. Moo tax tey nag ñu dalal sunu kilifa gu tedd gii nga xam ni kenn dootu ko présenté ci yoonu murit, ci xam-xam bu sell bi, ci mbaax gi, ci yiw gi, ci taalibe gi ak ci lépp, muy Serigne Mbacké Abdourahmane. Comme xam naa dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko ko mu nuyoo.
Auzubillahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Maamun, maa ngi lay delloo nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi bàyyi xel jataay bi, di leen ziara. Ginnaaw bu ñu ziare, ñaanal Cheikh Mouhamad Mountakha, ñaan su borom gën ko sàmm, gën ko dëgëral. Di nuyu soxna Bali mi nga xam ne ci yitteem la jataay yi di amee. Di leen nuyu, di leen gërëm yéen ñëpp yi nga xam ne yéen a ngi taxaw ci wetam di tasaare njàngalem sëriñ bi, waaye di wane fi nit ñi war a teg seen tànk.
Jërëjëf sëriñ Mamoun.
Sëriñ Mbacke Abdourahmane, ñoo ngi lay fay delloo nuyoo, di la fay, la sant, di ta gërëm it ci wuyu si bii nga xam ni wuyu si nga ko ci. Kon loolu dañ la ciy biral cant gi nga xam ni moo bàyyi ko soxna Bali Muntaxa jëm si ci yéen. Kay mel ni kon sëriñ bi, laaj bu bi nga xam ni moom lay laaj tey, bu ma la doon laaj kan mooy soxna Jaara, ana lan nga may indil?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mamoun. Soxna Jaara de jaamu Yàlla bu Yàlla tànn, gërëm ko, wàcce ci moom yërmandeem, wàcce ci moom tawféexam. Moo doon tënk lu lay wax. Muy koo xam ne fii la feeñe ci askan wu xam woo xam ne ku leen xam baax nga leen xame, diine nga leen xame, njub ak jàngale yare, muy diggante Mbàkke ak Mbusoobe, ñoo xam ne seen dund gépp ci tasaare diine ak yare ci lañ ci la. Mu feeñ ci loola, ñu naq ko ca, mu màgg ca ba Yàlla defal ko ca cër boo xam ne xamee su ko ci keneen. Dema dem ba ni nga ko waxee léegi, mi ngi tudd soxna Mariam, waaye jëfam ak taxawaayam dem ba am dàkkentalu jaaratullah, dëkkandoob Yàlla. Loolu di lu rëy loo xam ne ay taxawaay moo koy maye. Muy koo xam ne nag buñ ko doon wax ci réew mii la bokk, mi gane àdduna fii ci Jolof, ci Mbusoobe, loo xam ne soriwut ay 1833. Li ci doy waar it, tur wu rëy weeg liggéey bu rëy bépp lim dund ci àdduna, ay atam bariwut, ni mu siiwee mooy 33 at, ndax ak génn àdduna am soriwut 1866. Poroxaan gu rëy gii nga xam ne tey siiwaay beeg daraja ji, soxna si def fa lu mat at. 1865 la fa ñëw, 1866 mu génn àdduna. Waaye jëf du sànku, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Jëf ju rafet ju baax mooy tax fu barab fu nit jaar na jaarin wu rafet, waaye diir ba mu fay nekk mën naa bañ am solo, waaye na jaarin wu rafet. Kon soxna si yàggut ci àdduna, waaye bana ci àdduna loo xam ne bu àdduna tukki aw yiw la wu du jeex. Muy koo xam ne bi mu feeñee fi mu war a feeñee it, dañ koo jaarale fi ñu war a jaarale ku baax. Muy yar nañ ko, jàngal nañ ko, ndax moom fi mu feeñee ñëpp ay jàngalekat, ay yarekat lañ. Muy way juróom sëriñ ma Busa, way juróom wu jigéen di soxna Asta Waalo, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci jàngale yare. Muy nijaayam sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, muy magam wala rakkam sëriñ Buso be. Ñooñu nga xam ne tey foo tuddee lu baax tudd leen, foo tuddee xam-xam tudd leen, foofu la nekk, fa lañ ko yare ba mu dem kër liggéey fa liggéey boo xam ne it royukaay la ci wet yëpp. Kon moom ginnaaw bu mu nekkee nit ku ñu tànn, Yàlla daf ci moom taw feexam, daa feeñal nag tànn googu ci ay jëfam ak jëflanteem. Kon melokaan woo xam ne bi mu dikkee ci kër Maam Mor Anta Sali, taxaw na fa taxawaay boo xam ne tey tax na taarix dootu ko fàtteeti. Ci taxawu sëriñ Maam Mor mi ko Yàlla boole loon la sëriñ mag bi doon ñaan radiyallahu anhu, wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqaa wal birri ya mu'inu. Soxna si jëmmaloon na ko ci kër Maam Mor Anta Sali, nekk fa it ndeyi daara. Loolu sëriñ Moussa Ka wax na ko ne nettali lu sëñ Massamba Marema waxoon ne sëriñ Massamba Marema noonu na soxna wala ndaw soxna Jaara mooy reerukaayu bépp dongam daara. Kon fi mu nekkoon booba sëñ Massamba Marema doon jàng ci daara yi Maam Mor Anta Sali, soxna si nekk ndeyi daara, mu gis taxawaay mu doon taxawu dongo yi, ba wax na ci biir xasida ga ne ku mas a xiif wala nga mas a mar, boo fa di génn naan bu màndi reer lekk ba suur. Ci jamono joo xam ne boo naan ak lekk bokk na ci gën a jafe, du léegi si nga xam ne foo génn lekk foo génn naan. Kon mu doon koo xam ne bu mu dikkee ci kër gi daa gëmoon ne day liggéeyal Yàlla. Li ko war ab nga xam nga soxna sunu moom da ko bind mu nekk jaamu Yàlla, waaye sant ko mu jaamu Yàlla ci biir kër borom këram. Almaratu raayatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an raayatiha. Loolu soxna si dund na ko ci anam gu rafet gu mucc ayib. Barab yi mu jaar yëpp ci Mbàkke Bawol, ci xuru Mbàkke ak Poroxaan gi mujjee, fu ci nekk taxawaayam fa am taxawaay yu ràññeeku woon la ci baax, yaatal di yaatu, xajoo ñëpp, coono buñ ko teg mu tegoo ko. Jëf nag ju baax du sànku, loolu la ko Yàlla fayee Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim. Doyoon na ko ndam, doyoon na ko ndam Maam Mor Jaara nga xam ne góor Yàlla yi nga xam ne lefum baax mu ko nit romb doo ko fekk ci sa kanam amul. Waaye Cheikh Ahmadul Xadim nag day aaya min ayatillah, ñëw nag ëmb jamono, tiim jamono ci mbaax googu, ci njub googu. Kon loolu doy na ndam soxna Jaara. Loolu it moo jur Yàlla fayee ko dëkk bee nga xam tey dëkk bu moom sañcu ko, ay mbokkam sañcu ko, dogalu Yàlla moo leen fa andi woon, ndax lan wuy ji woote lislaam.
Moo la fi yóbbu, waaye dëkkuñ fi, tànnuñ ko. Bi almaami Maba Jaxu Ba di woote, mag ñëpp mu yóbbu leen ñu wuy, loolu ko yóbbu Poroxaan. Wax nañu sax dox gi ñu doxee woon Bawol ba foofa bokk na ci coono yi nga xam ne wàcc bàyyiwu ko ba ñu wàcc liggéey. Nga xam ne kon ñoom dañ faa demoon di wujji woote lislaam, waaye demuñ fa woon kon di seeti fu yomb wala fu woyof wala fu féex. Kon wuy ji lislaam moo ñu fay bàyyi, dëkkuñ fa. Yàggu fa, jóge fa, ñu jébbal ko boromam foofa. Tey jii ku tudd dëkk ba tudd ko ci, ku tudd dëkk ba da nga tudd alxuraan, da nga tudd diine, da nga tudd jaamu Yàlla, tudd jàkka yi gën a rafet ci dëkk bi. Loolu doy na ndam, Sëriñ Maamun, te loolu soxna see ko liggéey. Loolu nag ñu mën cee jàng lu bare bare, bokk na ci ñu xam ne nag jëf ju baax du sànku, jëf ju baax du sànku. Fu waay di nekk na fexe ba rafetal. Jaam bi daal fexe ba diggam ak borom rafet. Soxna si rafetaloon na ko, ndax jaamu ko ci Yàlla bu mag la woon. Sëriñ Basiru nekk na ko ci meneen, waaye li ko waroon ci këram it, taxawaay bu rafet ci ki ko Yàlla dénkoon muy kilifaam, waaye ñi mu jaboote woon taxawu leen, sàmm leen, waaye ñi mu bokkaloon àdduna ba ñëpp gërëm ko. Ñam bàyyee bartale woon ba muy dem njabootam, ñëpp seqoon nag jàmm joo xam ne lu mu bàyyi seen ginnaaw danañ ko sàmm. Loolu nag kon royukaay la ci jamono yëpp. Ñoo bàyyi xel ne nit ki li ñuy soxla ci moom mooy na fexe mel ni war a mel, xam li mu war a xam, di def li mu war a def. Lépp lu Yàlla ci Yàlla dana ko def. Soxna Jaar nag suñu borom moo ko fayal, mu nekk tey koo xam ne ci àdduna li ko Yàlla sédd xamuñ kuñ ko sédd keneen. Dara jim am te àdduna, barab bee mu nekk tey, la fa nekk ci mbaax, daara alxuraan jee fa nekk, jumaa ja fa nekk, mbaax ga fa nekk ak nit ñu baax ña fa tëdd, loolu doy na ndam. Te loolu nag la ko Yàlla defal moom soxna si. Kon Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, dolli ko ngërëm, waaye desal ñu ñu man di xentu mbooram, ndax mboor bu mat a bàyyi xel la nag, bu mat a jàngat la, ndax di fanweer ak ñett boo koy gis da nga xam ne loolu ku toll ci àdduna la. Waaye li mu fi sottal ci lu baax, li mu fi bàyyi ci aw yiw ci diir bu gàtte noonu, loolu war naa tax xiir kenn ku ne ci xam ne góorgóor war na ko. Kon ñëpp rawatina, waaye koo xam ne dañ lay tudd di ko tudd, am nga sas woo xam ne waroo ko boyal, mooy fexe ba foo nekk gën fa. Soxna Jaara dafa mel ne loolu la ñu woote, fu mu nekk gën fa, waxuma baax waaye gën fa ci sa diggante ak sa borom, sa diggante ak say kilifa, sa diggante ak moroomi jàmmi Yàlla yi nga seqal àdduna. Loolu daal sëriñ maam moom mën nañ koo wax ci Soxna Jaara, di ñaan suñu borom nag taas ñu ci barkeem, waaye doon li ngërëm Mawlaana Cheikhul Xadim mi nga xam ne feeñal na ne soxna si nii la mel. Nañ bàyyi xel ne denc nañ ko fu lu yàgg de, ñu door a dellu ginnaaw bi yeesalaat barab ba tey ji mu mel ne ma si su ko fàtte. Waaye bañ ko fa bàyyee ab diir muy àll boo xam ne ñoom dañoo ñibbisi, kenn xamut fu mu ne. Kon ci tawfeex yi la bokk, mu feeñaat di dund ni muy dunde nii. Loolu nag war nañ ci yàgg lu bari bari. Maa ngi jégalu nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane. Defe naa ni ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek noonu la demee. Li arab yi naan maa xalla wa dal la, maanaam wax ji gàtt na waaye it am na solo. Kon dañuy ñaan daal ci barkeb sëriñ bi Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, waaye nag yow it Yàlla yàggal la, sàmm la te aar la te yokk xam-xam bi te gën laa dëgëral, te yéene yi ngeen am yëpp Yàlla mottali ko ci barke Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara.